Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu xalifa bu tedd ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fii, yokk kàttanam ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadim Rasuul, tam ànd kook mboolem njabootu Serigne Touba gépp, mboolem kilifa diine yi ak jullit yi ak taalibe yi. Mbokk yi nga xam ne ñooy topp Touba Mbella TV, yéen a ngi jàkkaarloo waat ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana ci émission bu am solo bi nga xam ne dañ leen koy andil, di ci faral di dalal jànkatu xasaayit yi, di ci dalal waxtaankati Serigne Touba yi. Mbokk yi, émission boobu nga xam ne moom ngeen di topp jamono bu nekk, ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci geneen gan, beneen jànkatu xasaayit bu mag. Ni ñuy faral di ko waxe nag, di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci émission bi, ku ci mel ni Kër Bamba Imo, Kër Bamba Déco ASS. Mbokk yi, boo soxlaa terrain wala nga soxla kër wala nga soxla sax luyaas, jokkool ak Kër Bamba Imo 77 339 88 55. Yemul ci loolu mbokk yi, bu fekkee ne na nga soxla bâche, nga am événementiel bu mën a doon, nga bëgg ko la baasal bâche yu rafet, bâche yu jekk, yu taaru ba noppi neex. Damay faral di wax ne bâche yi dañ daan wax bâche day rafet, waaye bii day rafet ba pare neex. Neexaay bi mooy boo ci duggee rek sa xol day sedd. Mbokk yi, jokkool ak soldaaru Serigne Touba ci numéro boobu nga xam ne jox naa la ko léegi. Waaye bu bëggee gardenage, moo xam nga am sa kër wala nga am sa entreprise wala sa agent wala marché bu mu mën a doon, bu bëggee ko la ko garde gardenage bu wóor te am qualité, jokkool ak kër ASS 77 339 88 55. Mbokk yi, di leen fàttali Touba Mbella TV, ngeen daw abonné tey sem xam ne télé bi mooy télé bu leer bi bi leen di may bànneex di dox ci seen mbégte, mooy Touba Mbella TV. Moo tax tey seen bokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana fas yéene jàkkaarloowaat ak yéen ci beneen émission sunu geneen gan. Mbokk yi, tey ñoo ngi dalal jànkatu xasaay bu mag, koo xam ne sunu xarit la, nekk sunu wóllëre, ñu bëgg ko lool ngir njàng mi nga xam ne da koy def, waaye man gi mu ko man ak neex gi mu neex. Ndax jàngkat loo ko man-man dafa war a neex. Woykat ba day wax ni jës boog mawaaxi boog muqaddamaat ak mimiya bu yowmal xiyaamee ñu jox ko gaa yu neexi baat ñu tagg Ahmadu. Kon lu ñuy tagg Ahmadu rek dafa war a neex. Sëñ Fallou Tine, sëñ Fallou Ñang moom lañu dal tey. Bismillah sëñ Fallou, looy nuyoo?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha comme ni nga ko ubbee. Di ko ñaanal yàlla na yàlla fekk aw fanam bu baax a baax a baax te yokk wéram.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal xalifa général de Baye Fall, yàlla yàggal ko fi moom it. Di nuyu soppe yi, am di jàmm yi ñëpp, bàyyiwun kenn. Di la siyaare bu baax yow sëñ Cheikh.
Ndeysaan.
Di nuyu bu baax sëñ Mamor ak yéen waa kër gi yëpp, waa Touba Mbella TV yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ci nuyoo bu am solo boobu. Waaye sëñ Fallou, lan la ñuy yëkkati ci xasaayit ci ñu commencé ko émission bi?
Waaw, xaa barkeelu ay abyaat rek.
Bismillah.
Karamu man xalaqa umman wa aba xalladali nafa wa durriya aba. Karamu man xalaqa umman wa aba xalladali nafa Wa dunya ba hadaani allazi lmuna lii wa aba مع الكتاب وأزايا أصحابا يقود للباغي كريم النجبا وببائهم حسيسا عجبا. يقود للباغي كريم النجبا وبيبائهم حسيسا عجبا. حلمي يهدي لسفيا نخبا. أخاف لله رجاء لم أخبا. صلاة من خلق أما وأبا على الذي خير سرور يا أبا. آمين يا رب العالمين. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Macha Allah, macha Allah, Sëriñ Fallou Niang Xasaayit, ci njàng mu am solo boobu nga xam ne mbokk yi ñu ngi lay topp. Ndeysaan, day mel ni ni ma ko waxee rek, jamono bu nekk ku ñu fi andi ne leen ku mën a jàng la rek, xam leen ne ku mën a jàng la. Bu yëkkatee rek émission bi bu fi yemoon sax neex. Macha Allah, sëñ Fallou, yàlla na Yàlla barkeel. Kon mbokk yi, gis ngeen ko, kii mooy Serigne Fallou Niang xasida. Ñi nga xam ne ñoo am ay bis, yaakaar naa ñu bari miin nañu ko, ñu bari xam nañu ko, ñu bari ñi ngi koy sentir, di ko yëg, di ko topp ci njàngu xasaayit mi nga xam ne mu ngi koy def. Mbokk yi, kon ku bëgg lu leer ci sëñ Fallou Niang, toppal Touba Mbella TV. Sëñ Fallou.
Mbàkke.
Bu ñu la doon laaj tey kan mooy sëñ Fallou Niang, lan nga ñu andil?
Sëñ Fallou Niang di dongo bu xew rek, di ndaw loo xam ne yitteem yëpp ak yëngoom ak dalam yëpp xasaayit la. Futti futtiku rek fas yéene liggéeyal sëñ Touba jaare ko ci xasida yi.
Ci
Te loolu nag ci coobareem la.
Coobare sëñ Touba la.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax kenn ku ne yoon wa nga nekk di ko liggéeyal, moom la neex mu jaarale la ca. Noonu nag nii la ñu def ngir ñu liggéeyal ko jaare ko ci xasida yi.
Ci
Waaw, kooku daal mooy sëñ Fàllu, juddoo dëkk bu ñuy wax Lulub ci ginnaaw ndàngal ma.
Ginnaaw ndàngal ma.
Ay année yu bari ci ginnaaw bi ñuy ñëw Touba, daanaka ay 5 at, 6. Kon mën nañ ne Touba lañ yaroo.
Ah, Touba nga yaroo.
Waaw, fa lan màggee, Fa lan jàngee.
Touba Mahrousa. Sell ba.
Waaw kay, ba toll nii ñu toll. Waaw, kooku daal mooy sëñ Fàllu.
Sëñ Fallou, na nga jaar ci daara wala na nga jàng arab ba tax tey nga mën a yëkkati xasaayid yi?
Waaw, jaar nañ ci daara. Jàng nañ alxuraan ba dañu ko réer ci lu bari, waaye nag taxul ñu wàcc. Waaw, waaye mboolem lu mat a xam daal xam nañ ko ca daara ja.
Ci daara jot nga jàng xam-xam?
Waaw, tàmbali nañ ko fa nag, waaye àggale woon ko fa.
Ndeysaan.
Waaw, ci daara sëñ Maam Mor ma jigéen nga xam ne sunu wasiila sëñ Maxtaar Mbàkke.
Ndeysaan.
Ak seex ñu ngi profité di ko nuyu. Sëñ Maxtaar Mbàkke, borom bis bu mag boobu ci Mbuur samedi.
Samedi.
Di nuyu ab xalifaam sëñ Fallu Bintu Gueye, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, yàlla na Yàlla guddal fanam bu baax a baax.
Ndeysaan.
Daaram la nu jaar.
Ndeysaan.
Ok.
Macha Allah, kon mbokk yi dégg ngeen ko. Kon kooku mooy Serigne Fallou Niang. Waaye Serigne Fallou, duñu la bàyyi. Serigne Fallou, sa njëlbeenu jàng xasaayit nan la la dikkee? Ndax da nga tëb tëb rek di jàng xasaayit, wala na nga ko daan woyantoo, wala am na ci yoo jaarat? Ndax mas sama invité fii benn jàngkatu xasaayit, mu ne moom bi mu ne bëri di war a jàng xasaayit rek, ñaari ñoo ko doon xëccoo, muy daa war na jàng xasaayit, nekkoon ab footballeur. Sa njëlbeenu jàng xasaayit, Sëñ Fallou?
Waaw, man nag mën naa ne yëfi ndaw jaaruma ci lool.
Ndeysaan.
Waaw, ndax yu baree bari, comme ni nga ko waxee rek, bi ñu doon du gën a doon tu tànk, nga xam ne ci ay 6 at ci jamonoy daara ji, Fu nu dajewaan ne dañuy yëkkati xasaayit guddi gi, bu ñu jàngal Alxuraan ba pare, la gone yi bari bari dañ naan Sëñ Fallou Niang na ñëw dëppe.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne loolu mooy li ma la wax léegi rek, xam ne day nammeel ak Sëñ Tuubaa. Waaw, noonu daal xam naa ne dañ koo gonewaale daal ba màgg ak moom.
Kon bi ngeen daan dajee, nga xam ne boobu na ngeen nekkan ay gone. Bu gone yi masaa jàng, dañuy wax ne Sëñ Fallou kaay dëbbe.
Waaw, kaay.
Booba yéen ngeen daan jàng?
Boobu kay moom, maam booba mbirum jàng mi ngi ci sa jëmm, nga bëgg ko muy sa bëgg-bëgg, waaye boobaa da nga daan def lu neex te ne sa xel rek nga jàng ko, moo xam da ngay sikkar.
Mais booba Sëñ Fallou, jamono booba Sëñ Fallou, ban air nga gën a man jamono boobu nga xam ne moom soo ko masaa yëkkati rek dañuy xam ne Sëñ Fallou moom tout tànk la waaye mi ngi jàng?
Waaw, jamono bi ma jógee ci daara ji nag moom ba ñëw ca kër ga. Commencé bokk ay daayira, nit ñi di la xam. Am na air boo xam ne moom dañ ma cee bëggoon lool, muy air bi Sëñ Baara Diop imaama daan jàng.
Sëñ?
Naan Sëñ Fallooy imaama, Sëñ Baara Diop moo ko daan jàng ca jamono jooja.
Sëñ Fallou, air boobu mën nga ko ba léegi?
Ah waaw.
Waaw, bismillah, may ñu ci dara.
Ay yaay aw de.
Ah, man Sëñ Fallou, man moom mbokk yi, man mun ma aw moom da ngay moom.
Waaw kay.
Wala.
Xam naa bu ma ci waxee dara, nit ñi dinañ ko xam li may wax. Daan jàng. Anta la si imaama, Sëñ Falloy imaama. Sëñ Fallu bu nee na am moom mu daldi am, bu dee na taw moom mu daldi taw. Anta la si imaama, Sëriñ Falloy imaama. Dafa yàgg nag.
Macha Allah.
Moo tax.
Macha Allah, loolu moom day mel ni xam naa ne Sëñ Fallu nii nga ko waxee nii, maanaam même bu fekkee amul aw, dafa neex.
Waaw.
Même bu ci kenn raxutoon. Sëñ Fallu lii neex na de.
Kii maan la Sëñ Fallu nag moom.
Dooñu ko xoolaalaat ba xam.
Sëñ Fallu moom day koo xam ne loo way ci moom rek mu neex.
Loo way ci moom mu neex.
Moo xam ñu aw la wala nga rajas ko wala nga màddaa ko. Sëñ Fallu moom moo mel noonu.
Te waaw, Sëñ Fallu, bi nga jaaree foofu nga xam ne commencé ci eeru Sëñ Fallu boobu, ñu commencé di la ci bëgg. Commencé di wax Sëñ Fallu, nga xam ne nag yow am na lu la Sëñ Tuubaa tànne, muy daan muy war a jóg nekk jàngkatu xasaayid nag. Jamono boobu ban pas-pas ak ban yitte nga amoon ak ban taxawaay nga amoon ci sa idig mbokk?
Yitte ji weesuwul rek ginnaaw sëñ bi def loo na ma ko, li ci des am na ci loo xam ne ci sama dogu la ak sama pësteef. Weesuwul saa yoo ma fekkee ma di ko def rek, ëllëg boo ma gisee xam ne kii fa ma ko bawoon yokkute am na ci moom, te loolu góorgóorlu rek moo la koy may. Te foofu ñu tegoon suñu tànk ba tey fa lañ ko teg. Waaw, ba tey jii may wax fa lañ ko teg. Waaw, suñu mbokk yi tamit xam nga li naan pencum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Maa ngi nuyu sama mbokki deret yëpp.
Ndeysaan.
Ñoom it ñu bëgg ma, di ma safoo, di ma jàngaloo seen bis yi.
Ndeysaan.
Di ma béggee bu baax a baax.
Xam naa ñoom ñëpp ni ngi leen indi ci jeexantalu Émission bi, incha Allah.
incha Allah. Bu soobee Yàlla. Incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy topp Touba Mbella TV. Kon ñoo ngi ànd ak yéen ba tey sunu invité bu am solo bi nga xam ne moo di Serigne Fallou Niang Xasaayid, di jàmbaar. Day mel dégg ngeen ko léegi eeru Serigne Fallou bi mu jàng. Xam naa day mel ni soppee Serigne Fallou yi nga xam ne ñooy topp site bi. Léegi ñu commencé di woote.
Waaw, Soppe yi pareeguma ci ñoom, ndax nan ñoom it nan xaar, ndax maa ngi ci liggéey di waaj a génne ci Sëñ Fallu loo xam ne ci màggalu Kazu Rajab gi.
di envoyé ay message. Ah, daa am looy waajal.
Waaw, am na lu may waajal Sëñ Fallu.
Ak kado ba war a jox soppe yi.
Waaw, ngir delloo njukkal Sëñ Fallu, joxaale ko soppe yi Sëñ Fallu yi ak turandoo yi.
Loolu de xam naa ne boo ko génnee ba pare moom faaw nga ñëwaat fii moom.
Waaw.
Moom boo ko génnee ba pare. faaw nga diggaat fii am loo ci defaat.
Loolu moom Insa rabbi faaw ma ñëwaat fii Touba Mbella.
Incha Allah.
Waaw, ndax maa ngi yéen moom insa rabbi ba tabarkàlla.
Incha Allah. Kon mbokk yi ñoo ko gisandoo, Serigne Fallou Niang Xasaayid. Kon am na neexaat bu mu leen dikk bu ñuy waaj Kazu Rajab, am na lu mu war a génne ci Sëñ Fallou. Damaa xamul nag ba xam danañu ci mën a may dara wala déet, wala dañuy bàyyi ba booba rek. Kon Sëñ Fallou, bi nga commencé dugg ci njàng nag, nga xam ne léegi nag nekk nga ab jàngkatu xasaayid, fan nga njëkk jànge njàng moo xamante ni leer na ne lii moom mooy programme, ak bis booba nan la meloon ci yow? Comme tey ñu jékki-jékki rek wool na la Sëñ Fallu, dama bëgg nga jàngal ma programme. Sa programme bu njëkk.
Sama programme bu njëkk maa ngi ko jànge fanaanee jàng Mbàkke màggalug Tuubaa.
Mbakke.
Mbàkke Bawol, waa.
Ci.
Ñu boole ma ak ñoom, ñu woo ma, waxtaan ak man, ñu waxtaan ci jumtukaay ak ni ñuy def ba ñëw. Waaw, ba juboo daal ci heure.
Boobu dañ la fayoon.
Ñu war koo fanaane, waaw. Waaw.
Boobu de moom sëñ Fallou, bis boobu lañ la njëkk a fay.
Bis boobu lan ma njëkk a jox, lan ma njëkk a fay ci xasaayit.
Nga xam ne bis boobu nga njëkk a lekk xaalis boo xam ne dañ la lii dañ ko programmé ngir sëñ Fallou. Lañ ko fay mu ñu war a ñëw fanaana guddi gi.
Waaw.
Sëñ Fallou, sa bis, sa yëg-yëg bis boobu nag.
Waaw, bis boobu mënuma koo nettali. Bis boobu mënuma ko, ndax lu ma doon rêvé la. Waaw, dama doon rêvé ne ci xasida yi di wane ak njàmbaar, di ko wane bët doomu aadama yi doyloo ma, di ma jox guddi. Waaw, loolu waxuma la xasida sax, waaye liggéey bu waay nekk yaa ngi rêvé wane ca njàmbaar, ndax am yambar kenn du ko engagé.
Waaw, loolu wér na.
Du dëgg?
Loolu wér na.
Waaw, am yambar kenn du ko engagé.
Ci.
Moo tax ban demee ba loolu xew rek, ma gën a takkaat sama laxasaay nag. Ba waxuma la guddi googu, waaye yu baree bari toftalu na ci, yu baree baree bare.
Sëñ Fallou, bis boobu nag du ma la ci bàyyi. Sëñ Fallou, bis boobu nga xam ne ci lañ la njëkk a woo, moo nga xam ne tey woo nañ la nga am bis boo war a jàng. Sëñ Fallou, bis boobu noo ko waajee? Maanaam sañ sa yeeg toog sa biiru néeg, mu leer na tey jii moom ñii la woo nii dañu jël engagement bu rëy ci yow, fay la seen xaalis, nga war a dem jàngal leen, nga war a sañse, war a xool sa bopp, war a xoolaat téere yi, am mbégte yu baree bari lalu ci, ndax man xam naa ci dara.
Dëgg la, loolu dëgg la, waaye lu ci bëri dama ko delloowaat Sëñ Tuubaa rek.
Ci.
Ndax li naan nit loo bëgg, faaw nga gëstu ko, sonn ca. Moo tax ba li bis boobu terew rek, daanaka awma ci benn pression, lu dul jël lépp delloo ko ci loxoy ku tedd gi Sëñ Tuubaa rek.
Ci.
Nga xam ne awma néew ma fa di génne xasaayit gu ma war a jàng bu ma demee ak yooyu, dama jël téere rek dem.
Dem.
4 heures jot ñu yee ma, ma toog fanaane koo jàng ba asamaan set.
Bi nga bi bis bi jeexee, bi nga xëyee.
Waaw.
Ba gis addi yeeg yooyu.
Waaw, bi ñu xëyee, waaw, xéewal gi tubaarkàlla.
Boobu moom bi nga ko gisee moom mu jëlee sa kanam moom nga xam ne nii moom.
Daanaka lan la nga digg ak ñoom ci wàllum jox sax, la nga jëlee ca baas baa ko ëpp. Kon loolu day wane ne njàng ma seen xol sedd na ca.
Xanaa boobu moom yow tamit sa xol sedd na.
Waaw, loolu sax.
Ñoom seen xol sedd na, yow sa xol sedd.
Keroog sant naa Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Kon Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo.
xéewal ga tubaarkàlla.
Loolu li tax ma koy laaj dafa am solo. Ndax ku woo ab jànkatu xasaayit sa bis, na nga ko war a teral.
Dëgg la.
Ndax waaj bis dafa metti. Dafa am ay pression yu ci nekk. Kii la doyloo bàyyi fi jànkat xasaayit yëpp woo la. Yow nga war ko wàcc ci fànn yëpp, war a jàngat xasaayit, war a xoolaat baat bi, war a sañse, war a def yëpp. Ndax nit buñ ko joxee bis daf ko war a mate.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xam ne ñooy woote bis it dañ leen war a teral, dañ leen war a fay dara pare, buñ dikkee ngeen di jàng ñu leen di jox.
Dëgg la.
Di leen jox, di leen jox.
Dëgg la.
Ndax day mel ni sëñ Touba daan na mag ñi daan na jàng ci njaareem, mu di leen jox, di leen jox, di leen jox. Day mujj wax leen ne leen neen ñiy jàng rasulullahi nee na bu leen neexee dana dem àjjana, bu leen naqaree dana dem àjjana.
Dëgg la.
Wala neen ñiy jàng yàlla saa borom nee na bu leen neexee dana dem àjjana, bu leen naqaree dana dem àjjana.
Wallaay Mbàkke.
Kon jànkatu xasaayit dañ ko war teral. Kon mbokk yi nga xam ne ñooy topp Touba Mbella TV, di leen fàttali ba tey ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci émission bi, Kër Bamba Imo, Kër Bamba Déco ASS. Ni ngeen gis numéro bi ci suuf, sëñ Mamour Diop mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, ñoo ngi koy nuyu, nga xam ne dana ko jàllale numéro bi ci suuf. Mbokk yi, ñoo ngi ànd ak Serigne Fallou Niang xasaayit ba léegi. Sëñ Fallou, duñ la bàyyi. Sëñ Fallou, léegi sa tolluwaayu njàng nag.
Waaw, sama tolluwaayu njàng fii may wax ak yow. Mooy li ma la wax rek, tegguwun suñu tànk ba fi ni nii àgg nañ ci foo xam ne dara jaaxalatuñ ci.
Léegi programme yi bari na.
Waaw.
Léegi moom programme lu mu rëy rëy du la déranger.
Waaw. Programme bu lu mu rëy rëy dañ koy waxtaane.
Sëñ Fallou, programme yi ngay waxtaane jamono bii yëpp, ban programme moom nga ciy waaj nga xam ne boobu moom day doon sa programme boo xam ne moom day leer na bii moom saa bu ñëwee moom baax na ci, day kii?
Maanaam day.
Day kii.
Yëpp rek.
Ah, sëñ Fallou.
Yëpp fa wax man.
Xam nga man am naa bis boo xamante ni moom saa buy ñëw nga xam ne bis bu man dama ko jàppal sama bopp, ndax xam naa ne bu ñëwee moom day neex. Bis boobu moom bu ñëwee dañ lay waajal jëndal la.
Bis boo xam bu gaa yi yeexee soññee sax nga woote.
Waaw, loolu am na. Man am naa bis boo xamante ni, ndax bis boo xamante ni ki lay ci woo da lay jëndal jasneer.
Dégg loolu rek.
Maanaam bu ko jàppee ba keroog mu ñëw sax su mu yónnee la dara.
Ba noppi boo ca demee, boo ñibbisi moom, maanaam lu bari danga koy am.
Ah, boobu bis moom jar naa soññee.
Bañ koo def ni sama bis ba mën a waxtaanee Gàmbi, nga xam ne boobu lañ may jox ci xaalis. Man de bi may jógee Gàmbi moom dama yaakaar ne su ma ñëwee man damay am oto. Ndekete yow xaalis bi ma ko weccee ko ba pare. Si loolu keroog ma ko weccee ko.
Waaw.
Juróom-ñaari saako ciment boo ko jëndee mu jeex.
Dégg loolu rek. Ah waaye sëñ bi, ah xanaa ñu ñaan leen xaalis ba foor kii rek.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ne sama classe gi ak sa classe gi bëgg nañ di fa dem lu bari.
Ndeysaan, wallaay bëgg nañ di fa dem, waaye man léegi ba mu way damay bañ.
Yàlla na Yàlla yokk argent ba rek ba niveau bi gën a yokk.
Amiin.
Nga xam ne boo fa duggatee rek, boo ñëwatee loo bëgg a def def.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa kon duñ la bàyyi te liñ may ci waxtu day mel ni mi ngi waaj a jeex. Te laaj yi jëm ci kanam des na. Sëñ Fallou, dañoo bëgg nga yëkkatiwaatoon ñu xasaayit.
Antal karimu, anal xadimu, dahran diimo fi kasanai. Antal karimu, anal xadimu, dahran diimo fi kasanai. Antal karimu, anal xadimu, dahran diimo fi kasanai. Salli dawaama wasid salaama waskur xilaama li wabinaay. Yaa sal iraada, yaa sal ifaada, xali saada li bixtinaay. Xini ixtidaa, sin ixtidaa, sin ixtidaa bila anaay. Safi ixtifaa'i bila jafaa'i, tayyib asaa'i, tayyib xadaa'i. Yaa sal wujudi kulli bi joodi, wajal wujudi fawqa laadaay. Habli widaada, xulil muraada, yaa man afaada bila kiraay. Habli burura, xinil xaroora, abdan surura li kulli raay. Waskur xilaami wa mat kalaami bila malaami walam tiraay. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wasid baraay. Sansata dayra li xuta mayra, faltakfi jawra liman yuraay. Anqis iyaali min adalaali wa bil halali xali saraay. Xini taaba, xudul kitaaba, waqbal mataaba, yaa sastiraay.
Masha Allah.
Yaa xayra rabbi, xayril murabbi, tayabta qalbi ba'da ibtidaai. Salli wa sallim Alal mutammim wa kullu yaasim bil intihaai. Amin yaa rabbal alamin. Addi Sëñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbal alamin. Jaajëf. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, Serigne Fallou Niang. Kon day mel ni mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan dañu topp ci Touba Mbella TV, xam naa ne seen xol sedd na. Day mel ni Maam Mor mi may wax ne ma gars yi ñu ngi koy yónnee ay message ci njàng mu neex mi. Noo ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare mbokk yi nga xam ne ci Touba Mbella TV, ci ëtt bii nga xam ne mooy ëtt Touba Mbella, di émission boo xam ne dañu ci faral di dalal jàngkatu xasaayit yi, waxtaankati Sëñ Touba yi. Waaye di émission bu yéeme nag, ndax émission boo xam ne kuñ mujj a dalal rek ñu ne moo gën a kii. Kon tey Sëñ Fallou la ñuy àndal. Sëñ Fallou, Mawaahib bi neex na lool. Sëñ Fallou, ni nga faral di jàng wolofal?
Waaw. Kuy jàng lu bari sax.
Noo ko jànge?
Njàngum aw ak raes rek.
Mën nga rajas wolofal bu neex?
Waaw.
Bismillah, Sëñ Fallou.
Seex Ibra Faal, Seex Ibra laa wax. Bii junju moo tax mooy mbootu wee cax tontul te bul ños. Seex Ibra Faalo, Seex Ibra laa wax. Bii junju moo tax mooy mbootu wee cax tontul te bul ños. Day la xasaayu sikar di jaayo, du jëw du gaayo, du geesu kuy xas. Seex Ibra laa wax. Bii junju moo tax mooy mbootu cax tontul te bul ños. Soo nee ma waaw waaw, won ma ko te mu gaaw, jërul nga ci ñaaw. Seex Ibra laa wax. Dameel ci ay maam, war nga bëri jaam. Seex Ibra Faal, dameel ci ay maam, war nga bëri jaam, nga jaay ko jox daam, sag pal defi des. Maam Abdoulaye Xaar mbaaxaan madagar, yaa leen defal taar ak pal gu dul rës. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, damel ci ay maam, war nga bëri jaam, nga jaay ko jox daam, sak pal dafi des. Maam Abdoulaye Xaar mbaaxaan, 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 mbaaxaan madagar, yaa leen defal taar ak pal gu dul rës. Addi Seex Ibra.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Fallou Niang xasaayit. Macha Allah ci wolofal bu neex boobu di wolofal Cheikh Ibra Fall. Sëñ Fallou, lan moo tax rek ma wax la wolofal rek nga jëm ci Cheikh Ibra Fall?
Waa Cheikh Ibra, man Yàlla daa dogal ma bëgg ko.
Ci ñu.
Ñu bëgg ko. Waaw, ndax moom moo tax ñu xam Sëñ Tuubaa.
Ci.
Laata muy ñëw, ñu ñëwoon ci sëñ bi bari na lool. Waaye ni ñuy jariñoo ci Sëñ Tuubaa, moom moo ko wane.
Ci.
Waaw, kon ñun nan bootu ci ginnaawam rek.
Kon day mel ni Cheikh Ibra moom moo wane yoon wi ñu war a jaar ngir mën a jariñu.
Waaw. Moo wane yoon wi.
Ci daam.
Waaw, nga xam ne Sëñ Tuubaa doon ñëw ba dem rek, da doon ñëw ba dem yóbbaale mbaax gaag ndimbal la ak lépp rek.
Kon de bisi ba am.
Waaw, nga xam ne làmp moom moo nu niital ku tedd ki.
La ilaha illallah.
Kooku ñun ñëpp ko amee njukkal.
Cheikh Ibra Fall.
Waaw, kuy noyyi rek. Li ko waa ji wax Sëñ Moussa ne ko raamal la war na képp kuy wut Yàlla.
Ko wax loolu?
Sëñ Moussa Ka.
Da ko woy?
Waaw.
Nu mu ko woyee?
Dana ko raamal la war na képp kuy wut Yàlla mbaata rasulillahi alayhi salla.
Te loolu mën nga ko woy?
Ah waaw.
Mën nga ko neexal?
Ah waaw.
Waxal.
Raamal la war na képp kuy wut Yàlla
Ndeysaan.
mbaate rasulullahi alayhi salla.
Raamal la war na képp kuy wut Yàlla mbaate Rasulullahi alayhi salaam. Cheikh Ibra Fall, raamal la war na képp kuy wut Yàlla mbaate Rasulullahi alayhi salaam. Ramu ma ramu képp kuy jullit jàmbaar nga. Cheikh Ibra Fall, bàjjo bi mbër nga, rafet nga ab liggéey. Cheikh Ibra Fall, rafet nga ab liggéey ba wuy ji sa borom. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, ate ya doo ca bokk yaag sa waa kër. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Amadou Fall Sayer Njaay Biram jëbbi ma càngaay na ñëpp def nii ñu màggal Cheikh Ibra Fall jàmbaari ja.
Ndeysaan, macha Macha Allah, macha Allah, sëriñ.
addi Cheikh Ibra. Wolofal bi am nañ yéene jàng ko, waaye miin nañ ko loolu, waaye xam nga danoo bett, waaye jàng nañ ko njàng mu doy waar.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah moom.
Waaw, ni nga ko jàngee moom, ku ko dégg xam ne jàng nga ko jàng mu doy waar. Lii moom daa mel
am na loo ci xam ne sax njàngum aw la. Waaw, yooyu yëpp dina mi ngi ci suñ kanam, incha Allah, waaw.
dana ñëw. Kon xam naa nag sëñ Fallou, bu ëllëgee est-ce que su ma lay indi fii doo ji ma wut ay nit ñu toog?
Waaw.
Ñu àggu.
Noo ko bëggee rek.
Waaw, kon sëñ Maam Mor na ngay fixé loolu. Su ko defee beneen yoon bu ñu koy buy ñëw rek, day indaale juróom wala juróom benn ñoo xam ne day aw. Xam naa su boobaa moom dana gën a yéeme.
Fii dina neex lool. Boobaa fii dina neex lool.
Incha Allah, mi ngi ci suñu kanam. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo topp Touba Mbella TV, gën leen a abonné tey sem di partager vidéo yi. Mbokk yi, dégg ngeen ko, xam ngeen ne kon li ci suñu kanam mooy dàq luñ jàll rek, bëgguñu ci dellu si waat. Bis bu Yàlla sàkk rek dañoo bëgg di leen andil lu gën a neex ci yéen, loo xamante ne day bégal seen xol yi, di ko def comme galage. Loolu rek moo ñu fi tax a toog. Bu ngeen gisee ñu toog di wax lépp lu bégal ñi nga xam ne ñooy topp Touba Mbella TV rek moo tax. Sëñ Fallou, léegi wax nga ma ne ma xasida ak Wakaana Xaqan ngay jàng, alayna nazrul muminin. Man nag fii nag ku fi ñëw moom dana laaj xasida gi ngay gi nga gi, ndax murit bu nekk rek war naa am xasida goo xam ne day wax ne lii mooy sama xasida nga xam ne doo xëy te jàngoo ko. Nga xam ne boo soxla soo mën a am ci nga koy faje. Damay faral di wax ne xasida gu mu mën a doon te Sëñ Tuubaa bind ko, murit bu ko téyee loo ca fos mu fos.
Waaw.
Am na xasida yoo xam ne nag mën nañ koo féetale ne nangam lay man, waaye xasida gu mu mën a doon loo ca fos rek mu fos.
Dëgg la de.
Tey boo buñ nee mat la bu sifa yi day wéral, boo jëlee Wakaana Xaqan di ci jàng ak wér dina am.
Dëgg la.
Kon sëñ Fallou, Wakaana Xaqan sa diggante ak moom?
Wakaana Xaqan moom aajo joo maam aajo rek da cee gaaw moom.
Daa gaaw ci aajo.
Waaw, da cee ci man.
Na la Loo fi wax nag ni ko leeral fii.
Ci man. Waaw, man moom dama ko bëgg rek. Dafa mel ni dañ ne ma jawalal ci moom rek. Waaw, nga xam ne du ma xëy mukk te jànguma ko. Wax naa la ko léegi, moom maay bu naafeex ay jukki laa leen def.
Di leen tëral chaque jour.
Waaw, di leen tëral saa su ne.
Ay lim nga koy jàng wala?
Wutalu ma ko lim sax, moom kay damay kii muy daanu rek.
Da ngay dóor ba sax.
Nga xam ne mu ko tiimee di ko jàng du ma doyal. Waxtu yi day gaaw ci man ndax kéemaan la daal.
Am nga ci ay kéemtaan yoo xamante ni léeg-léeg nga gis ko ci wala Wakaana?
Waaw, yu kenn mënut wax rek.
Looñ ci may benn rek. Nag ñu ci may benn rek nga baaxee ko ñi topp Touba Mbella TV, ndax ñu xam ne Wakaana nag ku koy jàng lii ngir ñi nga xam ne ñooy jàng Wakaana ñu gën cee mën a farlu ngir ñu am ci loolu.
Li wér te wóor mooy Wakaana ñi ko taxoo ni man. Maanaam am na ci mbir moo xam ne kenn mënu koo leeral.
Leeral ci tuuti rek.
Waaye ñi ko taxoo ni man, kenn ku ne wéet nga ci sa bisu bopp wala lu lay jub si loo xam ne xawoon nga cee déngi déngi ba nga wéeteeg moom la nga ci doon bëgg di ko kii bam ci jubloo rek romb sa njort sax ak yeneen ak yeneen. Waaw, lu ci bari du neex a leeral. Waaw, waaye Wakaana daal aajo lum rëy rëy moom Bu ko yéem, bu ko yéem ba ne ba di ko wàññi.
Mën na ko faj. Bàyyi noonu rek mu ñëw.
Waaw, fas ko ci rek. Waaw. Xasida gu yéeme la.
Wakkaana.
Waaw.
Nu mu yéemee?
Man de yéem na ma lool. Yéem na ma lool. Xasida yëpp yéeme, waaye Wakkaana moom, Wakkaana moom day sama xasida.
Sëñ Fallou, xasaa yi di ni mu baree nga tànn ci xasida ak Mawaahibu ak Wakkaana Xaqan.
Waaw.
Xanaa ni nga leeral mbokk yi lu tax Wakkaana yéem la.
Waaw, xam nga jamono ji am na ci yoo xam duñ ko leeral, waaye am na ci yoo xam ne jamono ji moom li ñu gën a bëgg ak di ko yittee mooy ci wàllum xéewal. Gaaw na ci lool.
Xéewal.
Di jàppandal ay mbir.
Loolu de moom lu nit ñi bëgg la moom.
Waaw, day jàppandal ay mbir. Moom daal yi jafe yëpp, yi jafe yëpp nañ koy jàng di ko ci fas.
Ci
Loolu daal laa ci message boobu daal laa ci wax.
Kon Xasida ak Wakkaana Xaqan.
Waaw. Waaw.
Yi jafe yëpp nan koy jàng di ko ci fos. Loolu la sëñ Fallou Ñang xasaayit wax. Kon mbokk yi nga xam ne ñooy durus Wakkaana Xaqan, nañ ci gën a farlu. Ñi nga xam ne duñ ko durus it, bëgg nañu, ñi nga xam ne ñoo ko durus it, bëgg xéewal, bëgg di am dara, taqoo leen ak Wakkaana Xaqan. Sëñ Fallou Ñang xasaayit moo ko joxe. Kon mbokk yi, dafay mel ni li ñu mayoon ci waxtu wi day mel ni léegi mu jeex. Te li ñu dese ci ay laaj war koo séq ak sëñ Fallou bari na. Waaye yenn yi dañ koy dagg ba beneen yoon incha allah. Di leen fàttali ba tey seen mbokku taalibe Cheikh Ndiaye Gana ngeen di àndal ci ëttu Touba Mbella. Ñu dalal jànkatu xasaayit bu mag bii di Serigne Fallou Niang xasida, di jàmbaar. Day mel ni ku dégg li mu wax ci bi mu tàmbalee nekk ci daara ji ak bi mu doon woyantoo xasaayit ba tey jii, sunu borom subhaanahu wa taala dimbali ko ci, sëñ Touba yombalal ko ko ba tey barab yu baree bari mu koy jàng. Man xam naa ci dara ndax barab yu bari dañ fay daje man ak moom. Mu fay njàng-njàng mu yéeme nga xam ne bi ñu ma waxee ne moom la ñu invité rek dama cee am xol bu sedd. Kon day mel ni ñi nga xam ne ñooy am ay bis di am ay cant te bëgg mu neex, bëgg njàng xasaayit mu wóor te neex, wool sëñ Fallou Ñang xasaayit. Bis bu mu tàbbee rek te bokku ja rek dana am lu ca manqué. Sëñ Fallou, day mel ni ñu ngi ci njëlbeenu émission bi wala mujjanteel bi, liñ ci dese ci waxtu bariwul. Ñu bëgg a xam sëñ Fallou, ndax soxla la ci bis yomb na wala yombul, ak woo la ak ku la bëgg a woo fu mu lay jotee?
Waaw, ku ma bëgg a woo rek may woo ci sama numéro rek.
Joxe numéro bi. Mbokk yi, jël leen ko.
77. 171.
100.
71.
171.
72 57.
72 57.
Waaw.
Joxaat ko mbokk yi.
77 171 72 57. Boobu ku ma ci woo rek di nga ma jot.
Te kii jafewul.
Déedéet. Ndax lépp Waaw, lépp sëñ bi la.
Sëñ Tuubaa rek.
Waaw.
Ku am juróom nga ànd ak moom juróom, ku am fukk nga ànd ak moom, nga ànd ak moom ci 100.
Maa la ko wax.
Day mel loolu mooy jëfi murit.
Waaw kay.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ko. Sëñ Fallou, waxaan naa ne léegi ne la bala ñoo jeexal, ni nga woo mbokk yi nga xam ne ñoo taxaw ak yow, ak ñi nga xam ne na nga leen di jàngal seen ay programme, ñi nga xam ne say wóllëre lan, ñoom ñëpp tey gan kàddu nga leen mën a jox? Bu fekkee am na ay tur yoo ci mën a tudd tamit, nga tudd ko ci ngir buñ gisee loolu danañ xam ne Fallou mi gat am na fu mu ñu teg, fàttewuñu.
Maa ngi nuyu ñëpp. Di am mbégte bu baax ci boole gi ma Sëñ Tuubaa booleeg ñoom. Nga xam ne jàpp gin ma jàpp, di ma safoo, di ma wow fu ne, di ma teral. Loolu bu ma génnoon sëñ bi 2 minutes rek ñu génn ci man. Loolu lépp Sëñ Tuubaa la. Kon Sëñ Tuubaa mi ñu bokk boole, Yàlla ñu boole dimbali ñun ñëpp te nangul ñu liggéey bi.
Amiin.
Barke xaside yi.
Amiin.
Li ci dolli ko mooy mbooleem ñu ma bokkal mbokk ci wàllum deret, maa ngi leen di nuyu. Te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal leen ñoom ñëpp. Ndax wax dëgg Yàlla kon ñu nu jàppale lan. Ak ñi nga xam ne sëñ xaside yi rek ci lañ jaare xam ma. Di ma woo fu ne. Dafa am bis boo xam ne nag dama koy waaj. Buñ màggalee ba ci ginnaaw suba ga, Kazu Rajab.
Kazu Rajab ba ci ginnaaw suba ga.
Incha allah.
Foo ko defee, Touba?
Touba.
Ci
Touba ci lipoor bi rek, ci ginnaaw marché alom bi. Ci penku marché bi rek. Waaye bis boobu nag maa ngi ci woo képp koo xam ne mas ngaa tànt woo ma, wala nga seq ak man dara, maa ngi la cay woo.
Ak ñi lay waaj a woo.
Ak ñi may waaj a woo.
Waaw, ndax xam naa ne am na ñu lay waaj a woo.
Waaw, ok. Kon bis boobu daal maa ngi ñaan ci barke Xaadim Rasul, Ku ma fa fekk rek yàlla na la bu na lee jëyi ci bàmmeel rek, yàlla na la Sëñ Tuubaa tàllal loxo mi tedd yooyu. Maa ngi ci woo bépp murit, bàyyiwuma kenn. Di ci woo Sëñ Xaadim Sàmb mi nga xam ne mooy parrain bi, di ci woo tamit Sëñ Seex Njaay, satub Sëñ ma fëri, nga xam ne moom it sunu sëriñ la, suñu lépp la.
Ma fëri Njaay.
Waaw.
Macha Allah.
Ñoom ñaar ñooy parrain bis bi.
Ndeysaan.
Waaw, kon message baa ngi noonu, maa ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu mbokk yëpp nag, bàyyiwuma kenn.
Bis bi noo ko defee, Sëñ Fallou, boo xëyee?
Bis bu ñu xëyee dañuy jàng alquran, jàng xasida, bernde, def yooyu yëpp. Bu guddee ñu woote màggal gi, ñu fanaanee sant Sëñ Tuubaa ba asamaan set.
Fanaanee sant Sëñ Tuubaa.
Ak njàngum xasida.
Ci sant Sëñ Tuubaa de mooy sant Yàlla.
Maa la ko wax.
Sukru sayqi huwa sukrullahi xaaliqina.
Waaw, ndax xam nga bis fan yële fa dama am tuut tànk, waaye dama ne dama koy téye ba ca bis ba.
Nga boole.
Ndax moom daa bokk cant gi.
Nga def ko ak cant Sëñ Tuubaa.
Waaw, moom daa bokk ci matériel yi Sëñ Tuubaa
yi. Sëñ Fallu, loolu li nga wax ni yomb na de.
Waaw, ndax laata muy ñëw daa fekk na may sant Sëñ Tuubaa. Waaw, kon bi mu ñëwee rek ma ne waaw kay, naa leen boole, ba ko defee muy mu duggaale ci biir cant gi rek, ndax ñun suñ lépp Sëñ Tuubaa la.
Kon nga xam ne au lieu li ñu doon wax naan gan gi ñoom dañ koy ay tudd, ay ngénte ak ay tudd yooyu. Yow léegi sant Sëñ Tuubaa nga.
Sant Sëñ Tuubaa la. Man soxna bi ma tolloo ci am ko sax, wutalu ma ko sama bopp.
Soxna.
Waaw, damaa wéet ne Sëñ Tuubaa foo ma jëmale rek ma noonu la.
Fu mu la war rek baax na.
Waaw, nga xam ne am na ko sama xel doon jot sax, ndekete am na ko ma sëñ bi di wax. Nga xam ne ba kii kiyee dama maam fooguma ko woon sax. Moo tax bàyyee Sëñ Tuubaa sa bopp mooy lépp. Barke Sëñ Tuubaa. Nii la demee, moo tax man sama mbir mépp Sëñ Tuubaa la. Waaw, maa ngi koy sant bu baax.
Loolu day mel lu yéeme la, ndax boo xoolee sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Bokk na ci nga bàyyee sa bopp ak sëriñ.
Waaw, dama ko
wa maa sarabal ixtiyaar li xusni zannihi bila inkaar.
Dama koo bàyyee, liggéeyuma dara, xëyuma commerce, defuma dara. Dama koo bàyyee.
Macha Allah. Kon day mel ni sëñ Fallou ñu ngi ñuy signalé sëñ Mamor.
Bis ba maa ngi la ciy woon ak yow. Sëñ Cheikh.
Incha Allah.
Ak waa Touba Mbella.
Incha Allah, ak waa Touba Mbella TV.
Sëñ Mamor moom mooy borom bis bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom it ku baax la. Sëñ Mamor nit ku baax la, ku nu jàpp doon suñu rakk, di nu jàppale ci liggéey bi. Moom li mënuma wax ci moom te li ma ko yéene lépp sëriñ bi xam na ko. Waaw, kon nan bàyyi sëriñ bi li coobareem ci moom mu def ko.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa day mel ni sëñ Mamor mi ngi signalé boobu ba léegi. Waxtaan wi moo neex, moo tax mënuñu la bàyyi. Waaye suñ dernière question, sëñ Fallou. Lu la sëñ Touba defal?
Sëñ Touba lépp la ma moo ma defal lépp daal. Du ma tudd lii di lépp la ma defal. Ba mu taxawee jeewal ca fas wa, Yàlla ne ko ñaanal li nga bëgg, mu ne ko defal ma lépp. Waaye moom lépp la ma defal.
Dégguma de.
Ma ne Sëñ Tuubaa bi mu taxawee jeewal jublu liggéey bi, suñ borom ne ko ñaanal, waxal li nga bëgg, mu ne ko defal ma lépp.
Sëñ Tuubaa ne suñu borom defal ma lépp.
Waaw, man nag lépp ci man Sëñ Tuubaa ko def comme noonu rek, waaw.
Kon daal lépp lu la Sëñ Tuubaa defal yow.
Lépp daal.
Kenn defut ci. Kenn defut.
Kenn defut ci Fàllu, Sëñ Fàllu ñag dara. Ku jàpp ne def nga ci wir gi rek rocce, Sëñ Tuubaa mu defal lépp. Waaw, ki may jox 100 000 wala 200 000 sax, jàpp ne moom moo ma koy jox, daa xamul ne Sëñ Tuubaa ko tàggat pour mu dem mu ñëw ci man. Sëñ Tuubaa ko liggéeyloo ci man, moom Sëñ Tuubaa da koy fay. Moo tax Sëñ Tuubaa ma léppal.
Yow daal kon daal kuy sikki sàkkan ne Sëñ Fallu daal am na lu mu def ci moom, bàyyil.
Waaw, booy boo bàyyi léegi moom.
Yow daal Sëñ Tuubaa rek.
Barke Xaadim Rasul. Waaw.
Sëñ Fallu, lan nga tëjee ci xasaayit? Lan nga tëjee ci xasaayit? Day mel ni waxtu wi jeex na.
Ah. Am di wa sukuri liman kulli bisaara loori dan doona soxtin inda sarsara loo sanaa i wari duwaanin bila asixatin musxaadani min bani daymaana ansaara lilaayi kulli la daa abaari makurmatun minal talna wa fiha jëm ma mansaara Inna lazina ila sarsa raxal xasado siyaaratin faaraxo daarayni aw saara. Inna lazina ila sarsa raxal xasado siyaaratin faaraxo daarayni aw saara. Addi Sëñ Tuubaa.